Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi fi teew, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi. Monsieur le Président, da ngaa baax lool, wante nag noonu nga bañ a ñëw, ndaxte temps bi tiis bi dalee suñu kaw. Monsieur le Président, yaay nit ki ma njëkk woo, fekk maa ngi nekkoon aéroport Charles de Gaulle di ñëw, nga woo ma, jaale ma Sidy Lamine Niass, réconforté ma, consolé ma. Te bi nu coupé, sa doom Karim Meïssa Wade moo woo tamit, daal di partager ak man métit bi. Donc sama xol seddoon na loolu, monsieur le Président, te loolu rek doyoon na. Wante nag da nga yebal délégation bu yaatu bu ñëw fii nii, dirigé par monsieur Omar Sarr, ñëw joxe seen jaal ñoom tamit, daal di nu baaxee ay waxtaan bu am solo. Monsieur le Président, tey nii nag nga ñëw, ñun ñëpp xam ne nag amoo jot, ndaxte Sénégalais yëpp la soxla, monsieur le Président. Donc tey soo ñëwee, day wane yëg-yëg, considération bi nga am pour Sidy Lamine Niass. Donc di la remercier bu baax a baax, monsieur le Président, au nom de toute la famille de Sidy Lamine Niass, ñoo ngi lay remercier, di la ñaanal, ndaxte loolu kese la ñu am tey, di la ñaanal, ndaxte li nga liggéeyal Sénégal, wax dëgg Yàlla, je pense que tey yaa ngi si xolu Sénégalais yëpp. Et nag lii nii day wane ne que du hasard, du hasard, parce que da nga am yëg-yëg pour Sénégalais yi, comme ni ko Magib Sène waxee léegi nii, da nga bëgg Sénégal, da nga bëgg Sénégalais yi. Donc di la remercier bu baax a baax, te je pense que feddali nga kóllëre bi nga amoon ak Sidy Lamine Niass. Et en tout cas taxawaay bi nga am ba bisum tey gi, vraiment day wane que toute la famille de Sidy Lamine Niass, ñun amuñu sa fay, parce que wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Donc di la ñaanal, di la remercier. Wasalaam.